Nekkalu leen fa Macky Sall. Ñi ngeen fa nekkal mooy nation bi, te ni ngeen nekkee foofu pour nation bi mooy ngeen aar nation yi, aar nation bi comme ni ko yeneen armée di defee. Wax dëgg Yàlla, lii nekk di xew Sénégal, c'est une catastrophe. Man nag xawma ba léegi lan moo tax armée bi intervenirul, ndaxte genre situation yi, fépp fu mu munti am ci àdduna, armée ba dana jug intervenir. Ay Sénégalais yu jug di dox seen soxla, ay policiers, ay gendarme baare leen, ne leen fii du ngeen fi aw. Wax dëgg Yàlla, lii amul fenn fu mu am ci àdduna, amul kenn ku ko mus gis ci àdduna. Mbokk yi, nañ leen waxante dëgg te ragal Yàlla. Yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wa kunu maa saadiqin. Yéen ñi nga xam ne ay way gëm ngeen, ragal leen Yàlla te ànd ak way dëgguña. Lii nekk di xew Sénégal, c'est une catastrophe. Encore une fois, may interpeller armée nationale bu Sénégal. Ay armée républicain ngeen, adduna bi ñëpp leen naw, rawatina ci Afrique, ndax seen xarañ ak taxawaay bi ngeen am. Mais bu fekkee tey da ngeen di seetaan catastrophe gii di am ba ay nit di ci ñàkk seen bakkan, te ñun ñëpp xam ne ni lii nekk di xew teguwul ci yoon. Amul benn Sénégalais bu xamul ne Macky Sall ak lii muy def ak ñoom général Moussa Fall ak ñoom Cheikh Yade ak ñoom ñëpp, ne lii ñuy def teguñ ko ci yoon. Encore une fois, armée nationale bu Sénégal, armée républicain ngeen, armée bu responsable ngeen. Jël leen seen responsabilité. Seeni doom, seeni jarbaat, seeni yaay, seeni papa, ñoom leen nekk di rey, ñoom leen nekk di gazé. Macky Sall moomul Sénégal. Avant Macky Sall, Sénégal Sénégal la woon. Bi fi Macky Sall nekkee, Sénégal la. Ëllëg Macky Sall dafay jógee, Sénégal di nekk Sénégal. Kon waruñoo nangu benn nit di sacrifier un nation ak génération des générations. Encore une fois, armée nationale bu Sénégal, xanaa seen yaram du daw? Xanaa seen yaram du daw? Wala bu fekkee nekkalatu leen fa peuple bi, ngeen wax ñu ne nekkatu leen fa peuple bi, Benno Bokk Bàkkaar ngeen fa nekkal. Gars yi, l'heure est grave. Lii nag amul benn Sénégalais boo xam ne war ngaa toog di ko seetaan, ndaxte fii àdduna tollu tey, 21e siècle, troisième millénaire, 2023, benn groupe jàpp un nation otage, di leen torturer, di rey, di def n'importe quoi, ñëpp noppi. Gars yi, l'heure est grave et vergogna, è una vergogna. C'est honte li nekk di xew Sénégal. Lii dafa ruslu. Jël leen seen matuwaay, armée nationale, jël leen seen responsabilité. Encore une fois, peuple ba ngeen fa nekkal. Gars yi, wasalaam.